Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol.
Nañ yëg ne religion musulman, julli sosu ko, nattaasa ko sosu ko, dem Màkka sosu ko. Yónnent Yàlla Muhammad ba muy gàddaaya Màkka, rëddut fa jàkka, bàyyiwut fa jàkk. Ba mu demee Mirina, rëddut fa jàkka, bàyyiwu fa jàkk. Dañooy wax rek, li ñooy wax dara du ci dëgg. Barke Xaadimul Xadim, yow ku jàngut benn araf, manoo basit mi mara noo de jiite nit ñi julli. Yow loolu nit ñi war nañ koy xalaat nag dëgg-dëgg. Yow loo gàtt laaj sëriñ si ne leen kon moom nu mu doon julle naka? Ah, parce que nabil ummi la, jàngul dara, bëgg a jiite jàkk. Kon loolu andi l'islam. La ilaha illallah. Suñu dikkee ci nit ñu baax ñi, Serigne Touba loolu la sosee yoonu murit. Mbokki murit yi, baatu laa ilaha illallah moo sos yoonu murit. Billahi wallahi, yoonu murit julli sosu ko, nattaasa ko sosu ko, jàng sosu ko, ay tabax jumaa, tabax jàkka sosut yoonu murit. Yoonu murit laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu moo ko sos, kenn mënu ca dara. Fii la amee, barke Serigne Touba. Teg loolu kenn mënu ko dindi. Serigne Touba ne ko lan moo la yëkkati? Mu ne ko ku ma àggale ci Yàlla. Kon àgg ci Yàlla moo fondement yoonu murit. Murit bu àggut ci Yàlla, soo dee tabbi sawara. Barke Xaadimu Rasulillah, billahi wallahi wa minallah. Fan la ko bañee woon? Ci kanam borom Touba. Borom Touba nangul ko loola, jox ko laa ilaha illallah. Lu tax mu seetaan Cheikh Rafal julliwut, xoorut, nattul asaka, mu fat ko, coow li de bëri, mu ne leen kaay nag ma noppal leen, xëcc ko mu ñëw, mu ne ko Faal toogal, mu toog, mu joxoñ ko baaraam ba ne leen acca, mooy Baabil Muridina rek, dëpp dugg ci néeg bi, ne leen moo de seen bunt nag, acca man dugg ci néeg bi. Serigne Touba Yàlla la, Cheikh Rafal mooy rasulillah. Loolu la Serigne Touba ak Cheikh Rafal suyee. Waaw, Baabil Muridina ga. Kon murid bu teggi Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall dugg ci yoonu murid ne yaa ngi caay jëriñoo feneen fu dul ci waaru Cheikh Rafal, sàcc nga, da nga bëgg a sàcc tarixa bi kay moo am. Waaw, kon nañ xuti dëgg.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol.